Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi borom mbégte mi di sang bu tedd ba ca Touba béggul ci xewit bi. Ubbi L'Observateur démb ci dimanche bi, yéenekaay bi nee nañu ci la Cheikh Bass Abdou Khadre mi yore kàddoom jottali waa réew mi ay kàddu yu bàyyee ko ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, jëm ci li xale yi xewal mu di mbëkk gaale loo coy wutali bitim réew ne Barça wala Barsaq. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ne xalifa bi sant na ñiy jël gaale ñu bàyyi ko, teg ko fi suuf, ndax li ñuy def xaru la. Nee na ndaw ñi dellu si seenum xel, dellu ca Yàlla te bañ a yàkkamti baa ñuy bëgg lu suñu borom dogalul ci ñoom. Anki dina kay nañu lu jëm ci mbëkk mi, xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sàkku na ci ñu koy def ñu teg ko ci suuf. Démb ci la ndigali jip. Yéenekaay bi nañu Cheikh Bass Abdou Khadre mi doon jottali ndigali xam le ne ca déclaration ba ne am na benn dëkk boo xam ne ñàkk nañu ci mbëkk mi lu mat 20 doomi aadama, te ñoom ñëpp ay taalibe lañu, mu di lu mitti. Sud Quotidien nañu Touba sàkku nañu ci ndawi réew mi ñu dakkal gaal yi ndax loolee xaru la. Vox Populi mi tuddee ndigali fadwa dolli ñu ci ne xalifa général des mourides nee na Barça wala Barsaq dafa aram, ndax bëgg a dem bitim réew mu jaral a dugg ci gaal nga ne yegg baa faatu, xamal ne boo ca faatoo dangaa xaru. Réew mi Quotidien nañu sëriñ bi wax na ne ku dem ci gaal yi ba faatu ca sawara nga jëm, ndax dangaa xaru, te ku xaru sawara nga jëm. Lu jëm ci immigration clandestine di mbëkk mi ak ni mu mel ci réew mi fan yi la Sénégal nañu moo waral xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou yëkkati kàddoom di wax ak ñi koy def. Yee na leen, yedd na leen, xamal ne leen ba noppi digal na leen. Libération nañu ca Kébémer ñoo ngi jooy seen 36 doom yu demoon ci gaal gi, seen gaal ga suux ci waxi gànnaar yi. Journal bi dellu siwaat ci ndigal li bàyyee ko ci xalifa général des mourides di sàkku ci askan ñu dakkal mbëkk gi di immigration clandestine gi. Keneen ku wax ak ndawi réew mi ngir ñu dakkal mbëkk mi di immigration clandestine, Libération nee nañu moo di Youssou Ndour. Nee na ndawi réew mi ku mu neex mën ngaa tukki, tukki kenn terewu ko kenn, waaye rikk waaye bu ngeen koy def na jaar ci yoon, bu leen jëli gaal, loolee moom bu leen ko dara jaral, lu ko jara ko jar. Le Quotidien xëy nañu xamal ne njiital Conseil économique, social ak environnemental bu bees bi di Idrissa Seck ak notaire bii di maître Nafissatou Diop Cissé, ginnaaw 7 at yu ñu réeré woon, mujj nañoo gise ba ginde ko. Idrissa Seck moo demoon këram doon ko jaale yaayam ji génn àdduna. Maître Nafissatou Diop fa la waxee ne yaayam ja ca barsàq moo ko ne woon bul songati mukk Idrissa Seck. Nafissatou Diop notaire ne bi ma waxee loole ci laa jël dogal ne kenn du ma déggati mukk ma yox lu ñaaw ci Idrissa Seck. Moom Idrissa Seck, journal Le Quotidien nee nañu ca jotaay ba leeral na fa ne bi coowal chef de l'opposition bi jugee ci réew mi ñu di ko mbamba ak di ko jaaba jonge, Macky Sall ci boppam moo ne mën naa ci génn. Ñu génn ci Le Quotidien dem ci Libération fekkaat ko fa moom Idrissa Seck, ma nga fay wax ne ñiy ŋàññ ak di dingat sa moom ànd ak Macky Sall ñooñee réew mi ñoru leen, seen intérêt bopp moo leen tax di wax, seen intérêt bopp leen tax a jóg. Seen coow bari na, jalt jalt ji bari na, waaye ñi wax ñëpp amu ci kenn koo xam ne dab nañu ci wëq. Ci xët mu njëkku Soleil national, kàdduy président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck nee na fa complicité mu di neexoo gi amoon sama diggante ak Macky Sall te dakkoon ñëwaat na. Moom Idrissa Seck ak Macky Sall retrouvé waat nañu seen complicité ba. Nañu tase ji ci journal li Quotidien waxtaane wàllu football. Coupe d'Afrique bi war a am ca Cameroun atum 2022, yéenekaay bi nee nañu gaynde yu Sénégal yi qualifié nañu ca. Démb la ñu dem Guinée Bissau dóor ko 1-0. Sadio Mané moo dugal bitub Sénégal bi. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk nañu Sadio Mané déposé na gaynde yi ca Coupe d'Afrique Cameroun 2022. Record yéenekaay nañu neexul ba neexul, waaye Sadio Mané moo ay ci waa Guinée Bissau, fu mu dajeek ñoom rek defal leen bagage, wan na leen boppam keroog ca kees, wan na leen boppam it démb ca seenum réew. Stade yéenekaay xëy ñu ko wan moom Sadio Mané ci xëtamu njëkk ba nuppi bindal ñu ne ticket bi njëkk bi jëm ci Coupe d'Afrique Cameroun 2022 Sadio Mané joxe na ko, Yàlla sunu borom jël na ko. Champion de lutte ba woon di Balla Gaye 1, sunu lamb xëy nañu ko tàggee xibaar ñu ne mbër ma woon di Balla Gaye 1 faatu na ci 70 atam ak benn ci la génnee àdduna.